Leen ñu ngi leen di baalu àq, di ñaan suñu Boroom jéggal ñu te yërëm ñu te musal ñu ci seytaane. Insha Allah, suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci lu ama am solo, te mooy dundal jàkka. Dundal jàkka, suñu Boroom àdduna ci lu bari ci ay ayaat ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadiis yu baree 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 bare. Ku ne xam na ne jàkka yi ñoom ñooy néegu Yàlla yi ci kaw suuf. Loolu rek bokk na ci ngëneelu jàkka ak rëyam ak taxawaayam ci lislaam. Kenn ku ci nekk am na sa kër, kenn ku ci nekk am na sa néeg, waaye ki la bind, bind lépp, te boo faatoo ci moom ngay delluwaat, moom mu tànn jàkka ne mooy néegam. Kon de néeg boobu jar naa fonk lool. Yaakaar naa kenn ku ci nekk boo amee sa sëriñ te gëm ko, néegam doo ko yamaleeg sa néeg. Waaye waxuma la sa sëriñ, waaye borom daraja rek jëlale naa ak suñu Borom mi nga xam ne moo bind ñun ñépp, bind lépp, jàkka yi mooy néegam. Te it mu am yum ca diggee yu baree baree bare, waaye jullit ñi ñi ci ëpp xamuñu ko. Jàkka yi lañ gën a doyadal, jàkka yi lañ gën a ñàkk toppatoo ci yu baree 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 bare. Kenn ku ci nekk yaa ngi toppatoo sa kër, di ko setal bam set wecc ci, donte loolu lu war la, waaye jàkka ja ngay jullee sa yoon nekku ci. Lu fa takk, lu fa manqué, luñ fa war a lijjanti, doo ca lijjanti dara. Te inna Allaha la yudiihu ajra man ahsana amala. Mbokk yi, suñu Boroom du sànk mukk kuy jëf te mu tax. Loo jëf te Yàlla tax, lum tuuti tuuti tuuti, suñu Boroom dina la ko fay, te bu la ko fayee rek nga kontaan. Loo jëf lu mu mën ci doon, bu Yàlla taxee rek, Yàlla dana la ko fay. Fay gi ci àddina la koy tàmbalee, dana la fay ci àddina nga gis ko, ëllëg yawmal qiyaam dana la fay. Kon jàkka yi nañ koy bàyyi xel, nañ koy dundal, nañ koy toppatoo. Dana gën a leer ci biir xutba bi insha Allah. Ab aayaa ngi nii ci Alquran, suñu Borom di ko soññe, soññe bu am solo ci taxawu jàkka ak dundal ko. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa ata zakat wa lam yaxsa illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Aaya bii mat na sëkk kenn ku ci nekk nag yittewoo jàkk, kenn ku ci nekk yittewoo di soxlawoo jàkka. Jàkk ja nga gën a jege nga fay nemmeeku léeg-léeg. Mbokk yi, dem nañu ba nga xam ne nit ki bu fi jógee sax te daawul jullee ca jàkka ja, buñ ko tegee ci biir jumaa ja di ko jullee, jàkka ji mi ngi wax ak moom ci lisaanul xaal boo xam ne kenn déggu ko, di ko ñaanal: Yàlla bu la Yàlla yërëm, Yàlla bu la Yàlla jéggal, ndax xàmmewuma la mukk ci mbooloo mi daan julli ci man, daawuma la nemmeeku mukk nga may toppatoo, sa yoon nekkutoon ci man, donte yaa ngi daan julli. Waaye jàkka ji moo lay ñaanal loolu. Te ñaan Yàlla nag, jàkka nag bu la ñaanalee néegub Yàlla, boo moytuwut ñaan nga dana nangu. Kon jàkka ji nga gën a jege, dee ko toppatoo, di fa julli ji waxtu woo man, dee ko teew ca jàkka ji julli. Ndax nit ki nag daa yor ab liggéeyam, waxtu wu nekk muy liggéey. Te it kenn ku ci nekk nag xam na ne liggéey lu am solo la ci lislaam, te it jaamu Yàlla la. Waaye saa yu la fekkee sa koñ, jàkka ja demal nga jullee fa, te nga defal ko Yàlla rek. Boo fa jullee, lépp lu ca war dee ko lijjanti, dee ko toppatoo. Suñu Borom nee na ci Alxuraan, mi ngi seedeel ñi ko gëm. Seede bii nag Yàlla moo ko seede, kon lu Yàlla seede loola waxaale wuñu. Suñu Borom nee na ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka daal, suñu Borom nee na moom seede na ne moom ñu gëm Yàlla la, mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli ca jàkka ja, bu ñu amee luñ génne asaka génne ko, te ñooñu Yàlla rek moo tax ñu koy def, ragaluñu ko dul Yàlla. Ñooñu suñu Borom nee na gëm nañ ko, te it ñooñu suñu Borom nee na dana leen gindi, dana leen teg ci yoon woo xam ne dana leen jubal, te ëllëg yawmal qiyaam dana leen fay mbégte. Moo tax suñu Borom di tëkku ci Alxuraan ñii doy dal jàkka wala di gàllankoor nit ngir ñu fay jullee. Suñu Borom mi ngi leen di tëkku mbugal mu tar. Wa man aslamu mimman manaa masajid Allahi an yuskara fiha ismuhu wa saa fi xarabiha.
Ulaika lahum an yadxuluha illa xaifin. Fam mujjee aaya ba mooy lahum fi dunya xizyun wa lahum fil axirati adabun asim. Yàlla ci Yàlla musal. Suñu Borom nee na, kan moo gën a metti mbugal ki nga xam ne day gàllankoor jàkka, di tere ñu fay jullee wala muy sikkal jàkka ja? Am na koo xam ne du yem ci jullee jàkka ja, waaye da koy sikkal, di sikkal imaam ba fay jiite bu mën na doon, wala muy sikkal ñiy jullee ci biir jumaa ja. Loolu lislaam sañ na kenn ku ci nekk nga xool fa la doy nga jullee fa, waaye jëmmi jàkka moom néegub Yàlla la, Yàlla rek moo ko moom. Kon suñu Borom nee na kenn gënta metti mbugal mooy ñi nga xam ne dañuy tere ñu julli ca jàkka ja wala ñu koy sikkal, wala ñuy dox ci luy neenal wa saa fi xarabiha. Waxu Yàlla la ci Alxuraan, Yàlla moo ko wax. Ñuy dox ci luy ràppal jàkka ja. Suñu Borom nee na ñooñu danaa leen mbugal ci àddina, mbugal moo xam ne gàcce lay doon, fi dunya xizyun wa lahum fil axirati adabun asim, te bu ëllëgee yawmal qiyaam danaa leen mbugal mbugal mu tara tara tar. Suñu Borom day digle néegam bi ñu koy nemmeeku. Fi buyutin adina Allahu an turfaa, ñu fay ñëw di fi yëkkati turu Yàlla, di fàttali konte Yàlla ci biir jumaa ji, di ko toppatoo fuñ mën a toll. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan, ku leen gis muy baagante ci jàkka ji waxtu julli juróom yi, bu leen sikk sàkka ci moom, kooku moom xam leen ni ku gëm Yàlla la. Ida raaytumu rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. Nu mu mën a mel rek ku gëm Yàlla la. Moo tax kilifa bu baax si Abdul Qadir Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërmane, daan na wax naan képp ku may gis ci jàkka ji ngay julli, ku ma waxati sikk ci moom, yow laay bàyyi, waaye moom du ma ko bàyyi. Képp ku ma gis ci jàkka ji ngay julli, du ma déggati sab sikk, noo mën a mel gis ma ko. Kon nag loolu Yàlla rek moo taxoon mu koy wax. Waaye itam bokk na ci dundal jàkka, kenn ku ci nekk loo ca war a def, def ko te Yàlla tax, te xam ne Yàlla gis na la. Boo doxee ba ci biir jumaa ji gis benn bant bu ndaw, lu mu ndaw ndaw ndaw, jëlal nga génne, bu ko xeeb, Yàlla dina la ko fay. Parfum lu mu tuuti tuuti tuuti, lu mu ñàkk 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 seer, jëlal nga jënd indi ci jàkka ji. Jàkka ju mën a doon, foo mën a dëkk, jàkka ja ko jege, del def noonu, jumaa ji yaa ngi ko dundal. Waaye itam kaddu goo mën a wax, loo xam ne boo ko waxee ci biir jumaa ji dana jariñ jumaa ja, dana ko yëkkati, wax ko ca jumaa ja. Loolu lépp bokk na ci li dundal jàkka. Sunu Borom bu ëllëgee dana la ko fay. Waaye itam bokk na ci am solo jàkka mooy waxtu juróom yi ñu fay daje, tisbaar mbooloo ñëw julli, takkusaan, timis, gee, fajar. Loolu lépp day ñoddi ak mbégte ak mbëggeel ci jullit ñi. Am na ci ñoo xam ne li ñuy gisante ci biir jàkka ji, duñ gisante ak ñooñu seen doom yi jur sax. Ndax kenn ku ci nekk sa doom ji nga jur, boo moytuwul bis bi benn yoon nga ko ci gis, wala da nga toog ay fan doo ko gis. Waa jàkka ji nag da nga leen gis léeg-léeg juróomi waxtu yëpp, wala li ci ëpp da nga leen ko gis. Kon loola day firndeel ne ak mbëggeel ak soppante day am ci ñi nga xam ne ñi ngi nemmeeku jàkka ji. Moo tax sunu Boroom di ko digle ñu koy bàyyi xel, di ko toppatoo ci lépp lu ca war. Li ca gën a yéeme, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jàkka, malaaka yërmande yi dañ fay tasaaroo waxtu wu nekk. Saa yoo ñëwee rek ñu ngi lay ñaanal yërmande Yàlla ak jéggalam. Saa yoo ñëwee toog ñu ngi lay ñaanal yërmande Yàlla ak jéggalam. Pàkk bi gënal Yàlla ci kaw suuf mooy jumaa yi, ndax mooy néegam, ndax ci la ñuy defe yu bëree bëree bëri. Donte ñun jullit yi liñ ciy defe waroon na ëpp loolu, ndax ñun luñ xam ci jumaa mooy julli jot ñu tijji julli génnaat. Jumaa nag ba lislaam di ko taxawal loolu rek taxutoon. Problème yi koñ bi di dund sax, lislaam dafa waxoon nañ koy yóbbu ci jumaa ja, teg ko fa, waxtaan ko, waxtaane ko fa. Saa yuñ déggoo ñu jël problème booba xool nan lañ ko mën a régler. Waaye ñun jullit yi xamuñ ci jàkka lu dul loolu. Julli jot nga dem julli génnaat. Donte nag loolu baax na, waaye du njariñu jàkk kese. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne nañuy moytu ci biir jàkka mbooleem xeeti taq-taq nañ koy setal, mbooleem xeeti sobe nañ koy setal, ndax loolu dafa xaraam muy nekk ci biir jàkka. Inna al masajida la tasluxu li shay'in min hada al bawli wal qadr, innama hiya li dikrillahi azza wa jal wa qiraati al quran. Bul ne sama yoon nekku ca, bul ne kenn boolewuma ci jàkka ji.
Bañ ko defaree rek lañ la ci boole. Ndax jumaa ki ko tabax sax, saa yu ñëwoon ne dama bëgg ngeen defal ma fi benn néeg wala benn pantere, dañuy taxaw ne ko du fi am. Ndax ki ko tabax sax moom amu ci sañ-sañ, ndax jébbal na ko Yàlla. Kon kenn amu ci sañ-sañ ku dul suñu Borom, lu dul nga nekk di ko toppatoo ak di ko defar. Abu Hurayra ak benn saxaaba bu mag la te siiw, nettali na ne am na ci benn soxna soo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa yu xëyee ñëw setal jàkka ji ba mu set wecci, jënd ay cuuraayam taal ko ci biir jàkka ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mu ñëw gisut soxna si, mu ñëwaat beneen bis gisut soxna si, mu laajte ko, ñu ne ko moom day dafa faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan koy naqarlu lool, ne lan moo tax, afala kuntum aadantumuni, lan moo tax waaye ba mu faatoo waxoo leen ma ko? Ñu ne ko fa annahum zaxiru amraha, moom day def mel ne dañoo gaawal ay mbiram ba ñun ñi sax yeex nañ ko yëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci teg mooy dulluni ala qabriha, gaaw leen, gaaw leen tegtal ma fi ñu ko rob. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tegtal ko armeel yi ñu ko rob. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ca armeel ya julleewaat ko, ndax loolu lislaam maye na ko. Lislaam maye na ñu jullee nit, rob ko, jébbal ko boromam, nga fekkaat ko ca bàmmeel ba nga taxaw jullee ko, ndax loolu lépp day yokk yërmande Yàlla ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy julleewaat. Yonent bi ne bi mu duggee ci armeel yi, ni fu mu romb rek ci xabru, mi ngi dégg yuuxu yi. Armeel yépp, xabru yépp ñu ngi yuuxu ngir mbugalu Yàlla mu tar ci seen kaw. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko jullee ba noppi, déggatul benn yuuxu. Fa salla alayha summa qaala inna hada alquburi mamlu'atun zulmatan ala ahliha wa inna Allaha azza wa jalla yunawwiru lahum bi salaati alayha. Te loolu lépp ci mbaaxu soxna soosu daan setal jàkka ja moo ko waral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ma jullee soxna si rek laa déggatul benn yuuxu. Yàlla yërëm na leen, jéggal na leen ci darajee soxna si ma doon jullee. Te loolu setal jàkka ak toppatoo jàkka moo ko mayoon. Bul ne ku def ma def, bul ne ku defut ma def. Ki taxaw di digle sax, man mii taxaw di digle, bu ma defee na ñëpp def, boo defut na ñëpp def. Dafa am benn boroom xam-xam bu daan wax naan saa yu ma déggee nit di wax, damay xool la ca am solo ma jël ko jëfe ko, waaye du ma xool ndax moom dana ko jëfe du ko jëfe. Loolu moom mooy li am solo. Nit ki saa yu la waxee lu am njëriñ rek, jëlal la am njëriñ nga jëfe ko. Moom bu ko jëfee moom la concerné, bu ko jëfee moom la concerné. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax itam ki nga xam ne julli jot na mu ñëw ci biir jàkk ji di taaxirlu ngir julli, ngir ñu julli, tiyaaba ju rëy a rëy rëy rëy. Daan na wax naan: alaa adullukum ala ma yamhu llahu bihi alxataaya wa yarfahu bihi darajat? Qaalu bala ya rasulallah. Qaala: isbaaxu lwudui ala almakaarihi wa kasratu alxatayi ila almasajidi wa intisaari salat ba'da salat. Fa dalikum ribaat. Baamu ko ñetti yoon. Fa dalikum ribaat, fa dalikum ribaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xanaa du ma leen tegtal loo xam ne day effacer seen bakkar yépp, di yëkkati seeni daraja, di leen dolli ay tiyaaba? Saxaaba yi ne ko: ah kay, loolu de yàkkamti nañ ko lool. Mu ne saa yu julli jotee nga jàpp ba sell, dem ca jàkka ja, toog di xaar julli jot. Nee na saa yoo ko defee rek, sa bakkar yépp jéggal nañ la ko. Te it dañ leen bindal tiyaaba lu kenn xamul lu toll. Te it da caa teg sax ne loolu mooy fandu, li wolof naan fandu, te mooy bu njëkk bañ daan xare, jullit yi jàkkaaru yëfar yi, dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy teg ci frontière yi, nga xam ne yëfar buy ñëw ñoom la ñuy njëkk a daj ngir ñu informer ko jullit yi, ñoo xam ne yëfar yaa ngi ñëw. Xam nga loolu risque bu garaaw, nga xam ne kii ñëw di rey si jullit yi, yow lay njëkk a jàmmaaroon. Loolu nag Yonent bi sax dafa wax ne moo gën àddina ak li ci biiram. Nee na kooku am nay tiyaaba ku ki nga xam ne day fandu noonu di taxaw ci yoon yi ngir yëfar yi muy ñëw mu jottali ko jullit yi. Moo tax julli jot nga ñëw toog di xaar julli jot, lu mu yàgg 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 yàgg, bul yàkkamti. Saa yoo fa waxee benn astaghfirullah, du bokk ak nga toog sa kër ne astaghfirullah. Saa yoo fa jàngee Alquran, du bokk ak nga toog sa kër jàng Alquran. Saa yoo fa sàbbalee Yàlla, du bokk ak nga toog sa kër sàbbal Yàlla. Saa yoo toogee ci jumaa ji rek, loo fi def dañ koy ful, du bokk ak nga toog sa kër. Donte boo toogee sa kër dañ ci am tiyaaba. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan kii julli jot mu ñëw toog di xaar julli, malaaka yi dañ koy jéggalul Yàlla: allahumma irhamhu, allahumma irhamhu. Beneen xadis ba ne: allahumma ixfir lahu warhamhu. Malaaka yi ñooy naan: waaye suñu Borom, jéggalal diw te nga yërëm ko, li fekk yaa ngi toog di xaar julli jot. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale ba def ci sunu xel ñu gën a taxaw ci jàkk. Moo tax sunu borom sax di wax naan Yàlla di wax ne jumaa kenn moomu ko, man rek maa ko moom. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Ngir ragal rek jumaa ñu koy moomale keneen, di ko jagleel keneen. Moo tax sax lislaam bi tere jël ab jumaa di ko dàkkantal, donte dàkkantal gi xëy na ayut, dañ koy wax rek ngir xamle jumaay tukkuróor ya, jumaay séeréer ya, jumaay murid ya, jumaay tijaan, loolu dàkkantal la. Waaye bu dee ci biir jumaa ji nag loolu lañ fay dundal, kon jumaa ja war nañ koo xoolaat. Yàlla taxut. Yàlla nu Yàlla dimbale te jéggal ñu. Yaxfirullahu lana.